Wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, defe naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Xam-xamam jëm ci wàllu médecine boo xam ni médecine u gàncax la, muy médecine traditionnelle comme ni ñu koy waxee. Vidéo bi nag passé, bu ngeen fàttali ko, ñoo ngi nekkoon ci trompe bouchée. Professeur doon nañu wax trompe bouchée mooy lan, leeral na ko ba mu leer ci vidéo bi passé. Vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko xamee, muy deuxième partie bi, toujours prévention ak solution la. Waaw professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, di la ziar, di fàttali nit ñi ni yaa ngi ca Kër Massar. Sa numéro moo nekk tam suuf écran bi. Ko am dala soxla, bëgg la seet si, mën na la contacter foofu ci WhatsApp bi directement. Voilà, léegi bëgg nañ xam, professeur, ñi nga xam ne bëgguñu seen trompe bouchée, ñoom nan lañ war a dundee? Suñ jógee ci loolu tam, question bi ñu ci toftantal chaque semaine rek mooy ñi nga xamal nag seen trompe dafa bouché, ndax am na ay solution ci wàllum gàncax? Bu amee, nan lañ koy jëfandikoo?
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV. Comme ni nga ko waxee rek, trompe bouchée, moom lañ defoon première partie. Toujours ñuy leeral rek ba léegi, Pape, yaa ngi koy wax chaque fois, mais nit ñi toujours dañ ma ciy introsé. Mooy que ni dañ lay woo di ñu laaj ay feebar nangam. Pour ñu xamal leen ni rek feebar yëpp yëpp presque def nañ ko vidéo. Feebar yëpp, parfois nit ñi dañ may woo ndoxu siti, diabète, tension, yooyu yëpp def nañ ci vidéo.
Def nga ci ay vidéo.
Waaw, dañoo wax ba sonn, mais nit ñi de kenn day yem ci sa vidéo tey rek.
Ko xam tombé ci benn vidéo
rek woo la. Waaw, moo tax toujours ñu koy leeral, mais feebar yëpp def nañ ci vidéo.
Dëgg la.
Te vidéo yi wax nañ leen ni ñaar lay nekk. Benn bi mooy nekk feebar bi mooy lan, ku mu dal nu mu koy xamee ak cause yeeg symptômes yeeg yu demee noonu. Mais beneen bi mooy ki mu dal ba pare, nan la koy fajee ci wàllu gàncax, garab bu nekk Sénégal. Donc toujours loolu mooy objectifu vidéo yi. Donc bu ko defee nag, kon nit ñu bañ ñoo sonal ci yenn question yu bëri yi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ku ci recherche rek nga tàppee turu feebar bi.
Waaw.
Feebar bi boo bëgg a xam ndax professeur wax na ci, da ngay tàppee turu feebar bi ci YouTube. Nga teg ci professeur Ousmane Ndiaye wala Sama Xalaat TV. Boo defee par exemple cancer professeur Ousmane Ndiaye, vidéo bi ñu si defoon dina ñëw. Waaw, nga seetaan. Noonu rek la, yomb na.
Yomb na, mais chaque jour ñu wax rek, mais du tee mi ngi noonu.
Fàttali rek.
Ñu fàttali. Pape, prévention yi, xam naa ne bi ci njëkk rek mooy li ñu la wax rek, comme que cause yi bariwul. Prévention mooy éviter les infections. Surtout jigéen ñi amee infection wala yu demee noonu. Infection yooyu nañ koy jéem a traité, parce que mën na dem ba indi loolu. Trompe bouchée yi. Mais infection.
Xam naa dina am ko xam ne mu ngi ñuy seetaan mi naa waa moom infection moom mooy lan.
Waaw.
Loolu mooy infection, nga leeral ñu ko.
Infection dafa ñu ci woon vidéo, def nañ ci.
Infection kese kese, je ne pense pas. Infection en tant que tel dafa bari.
Dafa bëri ay façon.
Mais xëy na tam ñu ngi ñu noté ko.
Waaw, ñu noté ko, def ci vidéo, dañuy def ci, ñu def ci vidéo.
Dafa bëri ay parties yu mën a jaare.
Yu mën a jaare, waaw. Infection daal, buñ ko doon tënk daal. Non, bu ñu defee vidéo dinañ ko gën a déta yaatal. Mais mooy jigéen ji nga xam ne mën na nekk góor nag, ci wàllu góor, mais bu jigéen bi Dañ la ñuy wax, moom la ñuy wax, maanaam ci wàllu awra jigéen, ci wàllu pëyam muy tuuree ndox, surtout mu am ay jafe-jafe.
tey ci jigéen la ñuy wax. Waaw, ay bactéries wala
ay bactéries, ay microbe, ñàkk set ak yu demee noonu. Waaw, soit muy xeeñ wala muy génnee ndox wala yu demee noonu, wala muy xasan lu bari, yooyu yëpp daal.
Ay doomu jàngoor.
Waaw, mu moom la ñuy waxee infection. Donc ci côté boobu, donc loolu ku ko jigéen bu ko am na koy jéem a traité. Nga xool nu mu ko traité daal, moo xam médecine traditionnelle wala médecine moderne. Mais na koy jéem a traité ba pare di jéem a aussi set, li ñuy wax bien vaginal, c'est-à-dire kanamam gi jéem toujours di set pour éviter infection yooyu. Et éviter aussi les maladies sexuellement transmissibles. Loolu moom toujours dañuy wax ni dañ koy fàttali sax, waaye waruñu koy fàttali. Mooy feebar yi nga xamante ni ci sëy lay jóge, ñu moytu ko. Surtout ñi nga xamante ni xëy na amuñu jëkkër wala yu demee noonu. Yooyu moo ko mën a joxe. Li ko gën a mën a joxe tamit bokk na ci di sëy ay góor yu bokkul. Loolu moom ko am suñu diine dañu ko tere, mais nag comme que bëri na ci Sénégal moom, dañ koy wax rek.
Waxaale.
Dañ koy waxaale, waaw, mais di éviter yooyu. Donc man, parce que yooyu mën na indi feebar. Xam nga sëy koo xamante ne tey dafa am feebar mu wàll la, ainsi de suite. Donc éviter les maladies sexuellement transmissibles. Donc en général yooyu daal moo ëpp ci li nga xamante ni mooy prévention yi. Bi ci des tamit mooy nit ki bu amee avortement, ba fekkee def na avortement, mu fexe ba avortement boobu mu suivre ko médicalement. Dem hôpital, Jéem a suivre traitement am. Nga xamante ni li nekkoon ci biir beeg yëpp dañ na. Bañ ko sàggane daal. Parce que am na ñoo xamante ne dañuy am avortement rek di ko sàggane.
Dëgg la.
Te fekk loolu mën na indiwaat beneen conséquence. Donc yooyu tamit war nañ ko, nit ki war na ko mën a sóoraale. Bu fekkee tamit nit ki def na opération ci côté bi, ci wàllu ovaire yeeg utérus beeg yu demee noonu, ci butitu njurukaay yeeg yooyu. Yooyu tamit muy continuer hôpital am, suivre traitement am, suivi am, suivi bi, bañ ko bàyyi aussi ba nga xamante ni daal lépp normal na. Aussi bu wéree rek Yàlla mën na ko defal saafara. Donc en général prévention yi daal mooy nekk yooyu. Mais bañ a def rek opération ba pare rek toog wala yu demee noonu. Donc mën na indiwaat yeneen complication. C'est-à-dire ki feebar moom moo war a faj boppam. Waaw, donc parce que bakkan moom, kenn gënu ko bëgg sa kenn, ku nekk bëgg nga sa bakkan. Kenn gënu laa bëgg sa bakkan normalement. Kon yow mi feebar, ah.
Du ma ne dëgg la.
Waaw, yow mi feebar, yow yaa mën a toppatoo sa yaram bu baax. Waaw, loolu la.
Fajkat bi lu mu bëgg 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 nit ki wér, nit kee ko war a gën a
gën a bëgg wér. Waa kay, loolu la. Waa kay, yow da nga am yéene yenn saa yi, mais da ngay gis ñoo xamante ni te la preuve bi mooy tey da ngay gis ñu dem hôpital jënd garab, mais bu ñëwee duñ ko naan.
Duñ ko naan si.
Yenn saa yi nga gis même ñun, looloo tax suñu faj di metti. Yenn saa yi nga gis koo xam ne nga ko jox garab, mu toog un mois naan la garab bi da jeexagul wala nangam, wóor na kii utiliser ko normal.
Respecté wu ko.
Wala mu la sax daa réer, gisatu ko, wala ba ma ko joxee léegi sax xamatuma nu ñu ko utiliser ndax booba léegi jëluma ko. Kon xam nga, donc doy na war daal.
Dëgg la.
Mu ngi noonu. Donc yooyu mooy prévention yi nga xamante daal nit ki mën na ko def.
D'accord, loolu kon leer na. Léegi nag xam naa ñu dem ci ñi nga xam nag dal na leen. Bu fekkee am na ay gàncax yu ko mën a faj.
Yu ko mën a
nga wax ñu yan la ak gàncax yi ñu leen di jëfandikoo pour faj waa.
Waaw, su fekkee am na ñu mu daal ñoo xam ne wóor nañ ne dem nañ ginnaaw bi ñu demee hôpital, ñu wax na ne da ngeen am trompe bouchée. C'est-à-dire que xam nga faj foofu la, Pape, il faut que li ngay faj nga xam lan la. C'est-à-dire que bu nit ki waxuñu toog nga amoo doom rek nga jël garab yi ñu lay wax, mais xamal li tax amoo doom, cause bi lan la ba pare. Bu fekkee sa jëkkër la, nga xam mu dem faju yi. Bu fekkee yow la, ci ban façon la, nga xam. Comprendre? Léegi nag bu fekkee nag def nga def opéré, ñu ne sa trompe ñoo bouché, ñu wax la ko, nga xam ne léegi trompe bouchée laa am. Nga dem faji ko.
Loolu leer na.
Soo ko mënta faj, soo mënta dem faji ko, nga jël garab yi ñu lay wax. Nga wut reeni dugóor. Garab gu ñuy wax dugóor, defoon nañ ci vidéo. Nga jël reen yi, def ko décoction, maanaam di ko baxal di naan. Moom it baax na ci. Garab gu ñuy wax xoos.
Xoos.
Xoos. Xas bi wala reen bi boo ci am baax na.
Xasum xoos.
Xasum xoos.
Wala reenu xoos.
Wala reenu xoos. Baax na.
Baxal ko.
Baxal ko di ko naan. Boo amee soon, garab gu ñuy wax soon.
Soon.
Waaw. Moom it boo ko amee, reen bi wala xas bi loo ci am baax na. Su la neexee soon bi ak xoos bi mën nga leen a baxal ñoom, mën nga leen a boole ñoom ñaar.
Mën nga leen a boole.
Waaw, mën nañu ànd. Reenu xasu xoos ak reenu soon, wala reen yi wala xas yi wala xas ak reen mu yaa xam. Mais ñaari garab yooyu mën nañu ànd. Ngol lañ boo ko amee, defoon nañ ci vidéo. Boo amee reen bi aussi, moom it def ko infusion, di ko naan.
Di ko naan.
Waaw, bu fekkee amoo reen bi mën nga am xob yi tamit, moom ngol lañ. Mbër boof.
Mbër boof.
Waaw, ca vidéo yu njëkk ya, waaw. Moom it soo ko amee baxal ko di ko naan, mais moom it da nga ci naan lu yem. Moom kaas bu ndaw rek, kaasu ataaya rek baax na. Donc bu fekkee da nga am tamit reenu tëmb.
Tëmb.
Tëmb, waaw. Garab bu ñuy wax tëmb, reenu tëmb. Nga boole ko reenu xureel, am na garab bu ñuy wax xureel.
Xureel xam naa.
Waaw, ah waaw kay. Nga boole ñaari reen yooyu, maanaam ba di ko baxal di ko naan, moom it mën na dindi trompe bouchée. Moom it baax na ci loolu quoi. Su fekkee am nga reenu dibbuton. Reenu dibbuton.
Dibbuton.
Waaw, ak écorce mooy xasu wen.
Xasu wen.
Wen, waaw. Garabu wen. Nga am xas bi, dibbuton bi nga am reen bi. Nga boole leen ñoom ñaar. Boo leen baxalee di leen naan aussi, Yàlla mën a dindi trompe bouchée boobu. Donc yooyu moom ku ci def, Yàlla mën na ci def saafara.
Solution yu wuute joxe nga ko si.
Bari na kay.
Am dina si ñàkk, du si ñàkk bu jàppandi.
Bu jàppandi, waaw kay, waaw.
Voilà, loolu am na solo. Surtout nag fi nga gën a waxee ni maanaam garab yi bu ko kenn jël te nekkul ni di ko fajee trompe te nekkul ni da ngaa dem ba médecin ne la say trompe moo
Moo bouché, waaw kay, c'est ça le problème.
Waaw, loolu la.
Xam nga am ñoo xam ne, Pape, mën nañoo toog amuñu doom rek, ñu ne kon trompe bouchée la, ñu see waa ñu njort.
Automédication, nga njort.
Nga njort rek.
Man de boo demee nangam ma dal. Du noonu de. Da nga war a dem ba appareil ne nangam la dal.
Man toujours la boo seetloo sax ñi may woo téléphone dama naa leen ndax dem nga hôpital. Man toujours Lu ñu la wax nga ni lii la wax, man la est-ce que wóor na? Bu la médecin confirmé rek, loolu garaawul, traitement bi day yomb. Mais sinon ci tâtonner ngeen di nekk.
Dëgg la, dëgg.
Damaa xaw a am suukar rek, sama suukar ndax lii nangam noonu, demal def test ba am.
Dëgg la, dëgg la.
Nga ñëw def traitement, noonu lay demee rek, incha Allah.
Parce que bu ngeen yoree yéen tam faj, xam-xamu faj bi tamit, xam-xamu xool ndax jàngoro bi exactement dal nit ki.
Waaw.
Hôpital ñoo yor
ñoo ko mën, waaw. Léegi mën nga dem hôpital consulté wu, ñëw na da ngaa amee estomac.
Dëgg la.
Nga ñëw faj estomac.
Dëgg la.
Da ngaa amee diabète, nga ñëw faj diabète. Da ngaa amee tension, nga ñëw faj tension, fekk hôpital ñoo la ko wax. Moo tax ñaari médecine yi foog ñu def nii, Pape, mënuñu.
Dëgg la.
Man boog ni may liggéeyee foog ñu def nii. Mais nit ki du la dama am tension rek.
Waaw, vraiment.
Nga ñëw faj ko tension.
Fan nga jëlee tension? Mu ne man kay sama yaram bi nu may kiiwee nii wala damay miir des fois, lii tension la.
Waaw.
Dara da cee wóor.
Waaw, mos nga xoolal ko tension grave. Mais bu demee daal toujours def diagnostic ba mu wër na ni lii la, moom di nga xam faj bi lii la. Day gën a yomb sax.
C'est vrai.
Incha Allah.
Mais daan jékki-jékki bàyyi xorom. Boo ne tax nga bàyyi xorom, mu ne doo lekk xorom fan yi, mu ne ah man mii kay dama yaakaar dama am xorom, ma bàyyi xorom. Mun na toog xorom weer du lekk, du nangoo lekk, koo xamul du lekk xorom, te kat médecin wax ko, kenn du wax moom moo xalaat ni peut-être yaram daa bëri xorom, mu mos nga gis loolu.
kenn
Te ñu bari dañuy def loolu
Dañuy def loolu, waaw, dañuy def loolu, dañuy def loolu.
Waaw, feebar dañ ko
Taayee daloon na ma, dama jëkk ko caag rek dem xool sama suukar. Doo ko commencé jël sama jabar garabu jabet, waaye donte amuma suukar sax.
Voilà.
Da ngay dem ba caag xool.
Voilà.
Xam ni xaw a yéegu la, nangam nangam, nga jël say garab naan ba caag nga arrêté.
Voilà, c'est comme ça.
Waaw, man moom garab yi may joxe dama koy naan bu baax.
Waaw, noonu la, noonu la, noonu la, noonu la de. Bala ngaa sangee da ngay sang.
Ngay sang, waaw.
Am na solo. Kon moom yaakaar naa leer na, professeur, ñi nga xam ni seen dañoo am trompe yu bouché, xam nañ garab yi ñu war a jël ak ni ñu ko war a jëlee. Xam naa peut-être dose yi boo ci gënoon a ñëw rek bala ñoo nga daal di tàggoo.
Waaw, dose yi moom bu dee mbër boof bi, moom moo ci xaw a toxique. Moom mën na jël kaasu ataaya.
Kaasu ataaya.
Waaw, après repas, suba ngoon.
Suba ngoon.
Mais yeneen yi ci des yëpp mën nañoo jël demi kaas, digg kaas, kaasu bu mag.
Kaasu ndékki.
Kaasu ndékki.
Genn wàll.
Mu genn wàll. Bu dee digóor bi moom mën nga jël Deux fois ou trois fois maximum, baax na, waaw.
ñaata yoon par jour? wala D'accord.
Bu dee digóor bi moom mën nga jël sax kaas, moom du def dara.
Mën nga jël kaas.
Kaas bi moom mag bu neexee.
Matin soir.
Matin soir deux fois.
Waaw, kon leer. Kon professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ok, baax na sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk internet yëpp. Di leen joxaat dig daje ci beneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.